Ma jot journaliste bëgg am information, boo ma woowee danga may jot. Léegi ñoom dañoo bind lu leen neex, moo tax ñuy def ko. Mais lii nekkul c'est la première fois, yàgg nañ ko def. Parce que fii laa jógee ko dem Dubaï di jënd samay bagage, ñu jël sama voyage bi yépp teg ko ci internet bi naan Ndeye Khady Ndiaye dañ ko jox xaalis, lu mu bëggoon am na ko, lu mu doon laaj jox nañ ko ko, ba dem na Dubaï, daw na, ñi naan passeport diplomatique la dawee, te loolu lépp dara amu ci. Léegi passeport diplomatique kanaa kay bala nga koo am, président dalay sax yëkkati téléphone am mu remercier la wala mu merci, mu la merci. Ah, ñaareel ba, man su ma demoon ba tijji cosmétique kii kon institut de beauté, su ma demoon ba tijji ko, du journaliste moo may publier sama institut. Xam naa ñi may woo ñu publier ma ko, xam naa tamit fi may jaar ba ñëpp xam ne tijji naa institut de beauté. Da ngeen di bind lu leen neex, lii de laa wax. Waa APR yu may poussé, am ko bind ci sama commentaire ba may live, am ko bind sama commentaire naan waaw dañ laa jox xaalis. Man ko su ma neexee, parce que réew mi man maay borom. Loolu ba ma koy wax pour naqaral waa APR moo tax ma di ko wax. Tey fu ma toog nii, su ma neexee dem woo Bassirou Diomaye Faye, lii man maa ko wax. Te booba dafa am ko commentaire ba may live, am ko commentaire na waaw instant bi kay bu la neexee ubbi R+5 parce que réew mi yëkkati nañ xaalis ñu jox la ko. Ma ne ko maa tey, parce que réew mi man maay borom. Fu ma toog nii su ma neexee yëkkati sama téléphone woo Bassirou Diomaye Faye ne ko temps laa soxla, daf ma koy jox. Loolu taxul ma jot Bassirou Diomaye Faye. Te bu fekkee ne yéen am na ñoo xam ne nii envoyé na, dañ ma envoyé ay audio yoo xam ne biir Pastef la jógee, xaw ma nag ay Pastef lañ, xaw ma duñu Pastef, mais am na audio yu bari yu nekk ci groupe bi yuñ ma envoyé. Bu fekkee xam rek ngeen bëgg, da ngeen xam tey lu ngeen xamutoon. Gis ngeen man lu ma am, man maa ko liggéey, du Ousmane Sonko bu ma ko jox, du Bassirou Diomaye Faye, parce que nit bala moo yëkkati xaalis dala koy jox, dalay def, dalay wax merci.
Allo, voilà, léegi defe naa ni ñoo ko déggandoo 1000 commentaires. Ah, ngeer nag kaa bi ñun dañ ko soofantaloon, mais kaa bi mujj naa rëy. Ah, surtout lu mujjee wax rëccantu ko bi ne pour moom mi ngi rëccantu ko te xamal ne mi ngi gën a dugalaat. Ngeer ñu fi ñu toll ñun ñëpp na dañ ne pat imaam ñun nañ noppi.
Waaw, parce que spécial démb dama avertir fii démb.
Waaw, démb la waxoon démb.
Dama ne leen question Sweet Beauté moom moo créé Ndeye Khady ba mu nekk tey borom réew mi.
Oui.
Moo créé Bassirou Diomaye ba mu nekk président. Moo créé Ousmane ba mu nekkul ba nekkul président, nekk premier ministre. Moo créé Yewwi Askan Wi.
Téye réew mi ba tey.
Sweet Beauté aussi moo créé, moo indi sax indemnisation, loi interprétation, lépp Sweet Beauté.
Lépp, tout, lépp.
Parce que depuis 2021, histoire du Sénégal, Sweet Beauté la tàmbalee.
Ndeye Khady danga ko am doole la.
Sénégal bu bees bi, Sénégal Pastef, Sweet Beauté. Ki nga xam ne tamit nag sénégalais yi nga ko découvrir ci Sweet Beauté, Abdou Nguer la tudd.
Dëgg la.
Ki nga xam ne moom moo indi problème bi biir Sweet Beauté, yàlla ci Sénégal, moom moo ci jigéenam, mooy jigéenam. Man leen question Sweet Beauté, man ca buntu ba laa yem ba Ousseynou ma dugg na. Ci laa ne leen.
Ah, ñu taxaw ci buntu bi ñun ñëpp.
Ñu ngi ci buntu bi taxaw di déglu.
Waaw.
Lan moo fa xew tey laaj àtte nag. Parce que ndaw si wax nii tey dafa laajoon procès. Man qu'est-ce qui s'est passé?
Dañ def na recours.
Ba mu ne dama bëgg ñu àtte ma.
Waaw, am na fu ma ko teg ah.
Mu yeewuwaat nii tegaat ko ci suuf. Bi mu ne dama bëgg ñu àtte ma, def na le tour des télévisions fépp ci àdduna. Ne dafa xiif, dafa sonn, wax ci coonoom, wax ci lépp.
Doom ci.
Wax ci problème mu doom yi, wax ci lépp.
Jooy Jooy na fa sax.
Bi loolu amee, mu jóge ci tukki.
Te daa baa
Léegi nag ci diggante bi loi interprétative am, moom mu waroon taxaw ne occasion, une bonne occasion ngi nii pour ñu àtte ma. Tey waxatul waxu àtte, waxatul waxu procès, waxatul waxu ñu setal ko.
Waxu ubbi école lay wax.
Waxu perspective. Te ci diggante bee dafa wax nañ ma àttee, dama soxla set, dama sonn, libre tuma, nangam nangam. Man ñaari pro question yooyu la. Mais Abdou Nguer mii nekk fii te parce que man damaa bokk ci ñi réclamer Adji Sarr mu ñëw ñu àtte ko. Man député Ousmane Sonko bu jigéen damaa ànd ak moom.
Waaw.
Parce que xale bu jigéen boobu li mu wax biir assemblée, parce que pour man dama jàpp ni Sénégal, tant que l'affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko élucidé wuñ ko mu leer nañ, mënuñu def nouveau départ.
Dootul waxati. Mënta ne.
Parce que il faut que Adji Sarr rendre compte.
Il faut ñu vider affaire bi.
Il faut que Adji Sarr rendre compte, Ousmane Sonko rendre compte, ñëpp rendre compte ci dossier bi. Parce que li taal Sénégal dossier bii la. Avant Sweet Beauté, le Sénégal était amuloon benn problème.
Dund nañ Covid, moo gënoon catastrophique. Li mu rey ci ay nit ci Covid bi, coono ak nangam na, mais taxul Sénégal am benn problème. Ñun ñi dund nañ ko. Mais bi Sweet Beauté moo fi ñëw rek, coow am, ñu perte 86 morts, ay loi amnistie am ci, ay protocole am ci, ay ñu génnee aji kii mu dem ci, ñun ñu nekk ci insécurité. Aujourd'hui Ndeye Khady génnaat ne dafa bëgg procès, Adji Sarr tamit ne dafa bëgg procès.
Nañ ko tëgg rek benn yoon.
Waaw, Ndeye Khady bii démb bi ak bu tey bi, man Ndeye Khady moom bi mu takkee greffage
Mooy bu gaynde bi.
Bu gaynde bi, tudd ñeenti tur Fina, Khady Ndiaye, Sweet bu kii ak yooyu.
Waaw, sol te Waaw.
Absa Diagne. Man Ndeye Khady Ndiaye bii mënatuma wax ci lu ma gëm ci àdduna. Te ñi jël Ndeye Khady Ndiaye def ko une sainte, te mu yoroon institut, te mu yoroon Sweet Beauté, man jaaxal na ma.
Ah waaw. Tey na xel yëpp.
Waaw, te man sama problème loolu la. Mais comme Ndeye Khady moo doon réclamer justice, yeewu tey ñëwaat ci ay investissement ak ay projet, ay surtout man Ndeye Khady, pour man damaa jàpp ni sécurité am sax moom Ndeye Khady mooy ñu àtte ko.
Mais
Et l'avenir de ses enfants, bu dee am nay mbokk.
Est-ce que xalaat na loolu? Est-ce que Ndeye Khady mii xam na ci lan la dugg?
Parce que man moom man loolu moo ma jaaxal.
Man dama defa Ndeye Khady bi dafa mel ne xamul moom mi ngi fay lu dangereux ah.
Non, parce que li xam nga ci dossier boobu, Badara daf ci mës a wax bu am solo ne ñett ñi ko sekk ñëpp, kenn ku si nekk wax nga ñu lu dul dëgg.
Waaw, loolu am na.
Adji Sarr wax nañu ci lu dul dëgg. Ousmane Sonko wax nañu ci lu dul dëgg. Adji Sarr wax nañu ci lu dul dëgg. Léegi ñett ñii nag, benn yoon rek moo leen waroon atte. Ñaar ñi, ki Adji Sarr condamné, kee dañ ko condamné, mu interjeté appel. Ñoom ñaar ñëpp interjeté appel. Ousmane Sonko ñëwul.
Waaw, boobu ñëwul.
Boobu ñëwul. Kii dafa interjeté appel, kii réclame justice. Adji Sarr réclame justice, Ndeye Khady Ndiaye réclame justice.
Mais loolu.
Léegi nag Ndeye Khady muuru ak soppeeku dem Màkka, wiiriwaat wiiri, du effacé wul histoire de.
Te mais man xam nga Abu na après ngeer la ñuy jox. Ñu déglu ko ndax mooy expert bi. Waaw, mais xam nga man lu ma jaaxal mooy nee naa mooy li nga yàgg li nga wax te muy dëgg à juste titre. L'affaire Sweet Beauté, donc Adji Sarr moo créé Yewwi Askan Wi, moo ñu sauvé ba Ousmane déggul monsieur le président. Mais aussi et surtout mooy koo xam ne xamal nañu ne fii Sénégal salon de massage yi lu jara lijjanti la.
Salon de massage.
Mais ndaw si nga xam ne ba ñuy toogee génn def na fi ñaari sortie, ñaari sortie yoo xam ne yëpp sortie sommation la.
Sommation interpellatif.
Voilà, sortie yoo xam ne sommation interpellative la. Léegi nag xaw ma nag ngeer mu est-ce que ngeer doo siif fii?
Waaye rek ñëw naa.
Voilà, léegi ngeer siifal ñu ci mbir.